Jeunesse sénégalaise, te yéen lay waxal.
Naby Vision.
Yéen, lan ngeen bëgg à la fin? Da ngeen bëgg di sonn bay bëgg a dee, ngeen gis seen papa yi di sonn, gis seen yaay yi di sonn, gis seen maam yi di sonn. Ñu ci bëri seen dëkk yi amul ndox, ñii amuñu tali. Yéen da ngeen di korkoral bay bëgg a dee. Politicien bu ñëw romb jox leen xaalis, xaalis boo xamante ni benn weer ngeen ciy dundee yi, ngeen kontaan ne jox nañu. Loolu moo fi war a jeex. Defar leen seen avenir, parce que nag lenn laa leen di wax, gis nga mbir mi bu mettee, ñun ñu ngi sant Yàlla de. Ñun da ngeen foog ne ko ñun li ñuy xeex pour suñu bopp la. Ñun ñu ngi sant Yàlla, macha Allah. Yàlla mooy toog teral ku ko neex. Ñun yàgg nañ liggéey, yàgg nañ ko ñafe. Lan ngeen bëgg à la fin? Ñun yéen nañ bëgg jàppale, ñun Sénégal nañ bëgg jàppale, ndax ñun suñu wàll li ci des bareetul. Te bu mettee ñu jël suñu avion ñu dem. Waaw, parce que dëkk bi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk war fi toog liggéey ko, liggéeyuñ ko. Kuy week-end Europe ngay dem wala nga dem sa yeneen dëkk. Kuy bëgg faju Europe ngay dem wala nga dem sa yeneen dëkk. Yéen doomu baadoolo yi toog tey naan Man Sonko ma doy, man xaw ma Jomaay.
Naby Vision.
Yéen ku leen laaj? Yéen ngeen foo ne yéen kilifa yi fi nekk yépp di xeex, jigéen yi fi nekk di xeex, xale yi fi nekk di xeex, ngeen foog ne dañ doon tappale. Yéen Sonko ak li mu daj, ngeen foo ne woon bu nekkoon ci caaxaan dina ñëw di génn nii ak niñ ko fi tëjee ak liñ ko fi yàq yépp, yàqu ko ay soppeem, yàqu ko ay nitam. Yéen ngeen ne yéen bëggu leen baax. Yéen ngeen ne ku leen fen ngeen bëgg, ku leen di sàcc ngeen di bëgg, ku leen di raay raayal nañ di bëgg, ku leen di naan leen yow leen ngeen bëgg, nekk ngeen nekk jaam. Waxuma na jaamu physiquement de, jaamu mentalement. Yéen ñu nax leen, jël seen dëkk bi yëpp jaay ko, école yi ñu tëj ko. Médecin yi bu ñu waxoon ngeen xam ne Sénégal doxut, professeur yi bu ñu waxoon ngeen xam ne fii dara doxu fi. Dëkk boo xamante ni gaz ak pétrole la ngi soog a jug, ñu war a jël xale yi mu am ay jeux concours, ñu war a dugg ci école yi jàngal xale yi lan mooy investissement, jàngal leen lan mooy microfinance, jàngal leen lan mooy Formation professionnelle.
Naby Vision.
Ñu nekk ci beneen niveau. Intelligence artificielle baa ngi fii ci dëkk bi. Loolu yëpp xamu leen ci tus. Seen olof leerul, seen tubaab leerul, anglais bi moom n'en parlons même pas. Yéen lan ngeen bëgg à la fin? Yéen xanaa xamu leen ñi ngeen di woyee kaw kaw, mais ñoo yor dëkk bi. Ñoom ñoo ñëw takk seen tuba yi, bawal bawal yi dugg te bar marché ba liggéey ko, bilinguñu bulowuñu, toog ne pat di dajale di yóbbu. Yéen ngeen ne yéen bëggu leen dara seen bopp. Yéen Sonko mooy Jomaay. Xam ngeen loolu mooy lan? Mooy maanaam xel bu nekk ci Sonko, xalaat bi nekk ci Sonko moo nekk ci Jomaay. Ñi nga xamante ni rey nañ la jeunesse, jàpp nit ñu baax ñi, toroxal nit ñu baax ñi, suñu der yàquti digg dëkk bi, ñu toog ne pat. Parce que xam nga lu tax li ñuy wax bu amoon, wallaahi
Naby Vision.
Li ñuy wax bu amoon tey duñ fi toog, ndax ñun nag ay gor lañu, te ñun ay chinois juruñu, ay nit ñu baax ñoo ñu jur. Ngeen foog ne ñun on n'a pas d'autre chat à fouetter, amuñu yeneen soxla lu ñuy liggéey ci dëkk bi. Dama ne arrêté leen seen caaxaan yi, ngeen dem jëli seen carte yi, am fulla ci seen bopp. Réew mi yéen a ko mën a defar. Waaw, suñu der yàq ci digg dëkk bi, ñu toog ne pat, ndax Yàlla mii subhanahu wa taala mooy defar te mooy yàq, te lu mu xas ba baaxal doomu aadama mënu kaa yàq. Xam ngeen lan laa bëgg? Ngeen concentré. Man wutuma dara ci yéen, man soxloo ma benn yoon seen j'aime ak seen ay yëfu xale yooyu noonu. Man damaa bëgg ngeen conscient, damaa bëgg ngeen conscient, ngeen xam ngeen sacrifice nañ def ba tey ñu yegg si fii.
Naby Vision.
Jomaay mooy Sonko, mooy le projet tey. Jomaay moo koy porté et il ne sera pas seul. Et le Pastef ne sera pas seul. Ils vont bosser, ils sont obligés de bosser. Ñii bu ñu liggéeyul, mayuñ leen 2 ans, 3 ans maximum. Bu ñu liggéeyul, ñu dal seen kaw. Moo tax seen poste bëgguma, seen dara bëgguma. Xam nga lan laa bëgg? Li Sonko waxanteeg ak ñun mu matal ko, ndax il n'a plus le choix. Tey mu tànn Jomaay. Lan moo tax mu tànn Jomaay? Mu tànn Jomaay ba pare. Yéen kañ ngeen mës a gis Sénégal un leader di dund nekk xale bu ndaw mënul dem, bloqué wul mbir mi? Ñu bëri bu ñu mënul dem dañuy naan bu dul man du keneen, seen parti du am président. Yéen kii ñëw toog Waxtaan waxtaanam boo xamante ne ñun ànd nañ ci. Man waxtaan bi Sonko bi ànd nañ ci. Tey bu Sonko waxtaanul woon rek ma rus, dama naan dafa radical. Waxtaan bi ñun ànd nañ ci. Man bokkoon naa ci ñuy naan lacrymogène, bokkoon naa ci ñu ñu jàpp, bëggoon ko sacrifier, dóor ko article 80. Mais nit ku baax, sàccu ma, fenu ma. Ñu xamal ñu lan mooy kaso. Faut arrêter, faut arrêter.
Naby Vision.
Seen xeex la, yéen a war a jukk, yéen a war a jukk, yéen a war a jukk, concentré wu ngeen déglu bu baax nag li ñu leen di wax. Ku mënul voter, nga dem sa morom nga laaj ko naka la. Mu am ñoo xam ne dañuy sécuriser bureau de vote yi, jël ay enveloppe di ko wan boy yi. Ngeen dem ci tuur ya, boo leen jógee ci tuur ya dem te xew ga te takk ba, boo leen jógee te takk ba ngeen dem te yu kenn xamut. Après ngeen bëgg avancer. Ñi fi gën a mën a, ñi fi gën a pauvre ñoo gën a bëgg sol lu riche, ñoo gën a bëgg takk or bu ñu moomul, ñoo gën a mën a dëkk foo xamante. Mais faut arrêter, mais faut arrêter, arrêter leen. Ñun ñii di wax ba suñu der yàqu, wax ba xotteeku, wax ba kenn xamatul lu ñuy nuru, wax ba teg suñu liggéey ngir bëgg a yee xale yi, parce que nekk patriote moo metti, gëm sa réew moo metti. Ñun dañuy tukk fu nekk, macha Allah, di gis réew yi ni muy doxee, di ko yéene suñu dëkk. Te nag xeexu parti bi, xeexu programme bu Pastef Nag ci xeex gu ñuy xeex, wàcc nañ ci littoral bi, jël nañ géej gi yaraax, duñ ma bàyyi ma fen, suñuy sama fonds propre, li ma ci am ak li ma ci amul, ñu def ko ca, dem ba gannaaw Casamance, Kabrousse, suñu ay fonds propre, jël ay millions di ko def ci doomu aadama yi, toog ne pat.
Naby Vision.
Mais da ngeen bëgg ay futilité, fu ñu yàqee deru nit ñi rek ngeen dem toog ne fa 50 000 personnes toog di seetaan, di kontaan, di commenter. Eh mais yeewu leen. Ah, fii ku fiy nelaw dootuñ la bàyyi te nga nelaw, dañ lay tàpp tàppal nga jukk. Xale yi toog ci bopp koñ bi daf fi jeex. Ñii am diplôme, jàng ba xoox, duñu am liggéey, di am ay liggéey yu kenn xamul. Après ñu ne waaw, amul benn travail. Mais faut arrêter. Ku nekk bëgg nga liggéey bu baax, ku nekk bëgg nga liggéey bu baax à la hauteur de tes capacités intellectuelles wala professionnelles. Votel leen Diomaye ngir Sénégal mën a am, mën a jëm kanam. Léegi nag man d'accord naa ni mbir mi dafa bette, changement bi brutal, waaye bu ñu nekkoon dans un pays sérieux, Sonko tey mooy nekk président. Waaye dañ ko xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba fekk ñoom pare nañ démb, tey soog a ñëw. Yéen bu Diomaye jàllee, yéen tiitu leen woon, yéen amu leen woon mbetteel. Man mi sax amoon naa mbetteel, parce que nee naa ñu ngi xeex, mais gaw ma ko woon sax. Mais waa système bi ñoo dem ba ci biir, ba ci biir, ba ci biir. Xam naa ne non, kii jàmbaar la. Xam naa ne non, bu ñu demee te dëkk bi arrangé wuñ ko, on va payer les pots cassés. Ñu dellu ginnaaw. Ñoom nag ñu ñëw avancé, ñaan leen seen carte, laaj leen ko, tegal leen programme bu wér péng. Am na ñu ne waaw, am na ñu ne déet ci biir programme bi, mais c'est ça la démocratie. Mais yéen boo leen ko votelul tey ñu gagné.
Naby Vision.
Diomaye baax na baaxul. Yéen bàyyi leen complexé, yéen bàyyi leen complexé. Complexé moo tax tey baykat bi kenn respecté wu ko. Complexé moo tax jaaykatu jën bi nga xamante ne mooy tayal ndeyam di dugal ay millions këram balaa ñuy jaay géej gi de. Waxuma la jaaykatu jën tey wala nappkat tey, ñooñu waxuma leen, ndax yoratuñu jën, seen lépp yàqu na. Complexe moo tax mécanicien bi kenn respecté wu ko. Complexe moo tax tey sax livreur bi tey bu ñëwoon bëgg jabar duñ ko ko may, ndax dañuy naan yorul. Yéen bàyyi leen loolu. American Dream dafa am, mais xolal, I believe a Senegalese dream. Dama ko gëm. I believe that it possible. Lu mën a nekk la. Gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Ñi leen di xeexal sonnuñu de. Ñi leen di xeexal tey, fu ñu bëgg fanaan te monde bi dañ fay dem fanaan yi. Kon dama bëgg ngeen nekk ni te ngeen xool ñan ak ñan ñoo leen di xeexal, ndax sonn nañ wala sonnuñu. Ñun dañoo am suñu liggéey, am suñu xëy. Bu ñu paree wax ba xoox, dañuy jékki-jékki déconnecté, nekk ci suñu mbirum bopp. Ngeen naan ana diw, ana diw, fekk diw mu ngi lijjanti boppam. Ndax nit dafa mën a xëy di xeex ba sonn, amu leen sax grandeur fii ko leen gi gis mu koy mu ngeen saa ñu xeex ba xoox toog ne pat. Ñi ngay xeexal ñoo leen njëkk a jug naan ana diw, ana diw, ana diw. Duñu sax nag ak am grandeur ne ah, diw de gis nañ ko dégg, mbaa jàmm la. Non, non, parce que sénégalais tout le temps mu ngi xool lu ñaaw li, mu ngi xool lu salte li, mu ngi xool lu bon ci nit ki di ko def. Yàlla bëgg leen teral, Yàlla bëgg ñoo teral. Yéen ngeen ne non, c'est-à-dire Sonko ma doy, Sonko ma doy. Yow Sonko bu la doyee, Sonko Jomaay day ko. Yow doo gëm rek votel, votel Jomaay. Boo toogee un an, 2 ans, gisoo loo xam ndax dëkk bi nag. Kaay ma wax leen benn affaire.
Ñii même tamit bu ñu gañee, duñ leen may dara, nit ñi duñ leen may dara. Te pourtant dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi yàqu na. Ñaata nouveau riche moo fi am ci xaalisu Sénégal? Waxuma nag ñi nga xam ne dañoo liggéey à la sueur de leur front, ñooñu taxuñ may wax. Au contraire, dañuy kontaan pour ñoom. Mais aujourd'hui, un président sax doit accompagner les investisseurs, te ñii ma gis, ils vont le faire. Léegi nag lenn la, gis ngeen, man boo leen voté dinaa voté si, incha Allah. Boo leen voté wul, yéen la. Dama leen di wan benn affaire bu ndaw. Gis ngeen lii, su ma paree, regardez, gis ngeen lii, sama tànk la, sama voix la, sama avocat laa ko doon wan. Xam nga lii sama voix la. Léegi mënuma wax lépp parce que wax ji tollooguñ ca. Gis ngeen, gis ngeen, bu bugguma ci wax sax lépp parce que gis ngeen tànk dama ko ci amee, xaw naa dee parce que jotuma ko nettali, parce que duma koo xamante ni sama naqar dama koy toog wax. Mais avant ma doon dem bay reprendre seen Petit Gallé, gis ngeen traumatisme laa amoon bu métti. Te ba tey tey sama nerf yi day metti, damay sol talon, dama si dox yëpp, mais damay jékki ci, gis ngeen, parce que sama kaw nerf bi la cicatrice bi nekk. Yéen ngeen ne yéen bëggu leen lu baax, te mënoon na ma ci bañ a fekk, ndax ci situation bu ma nekkoon ak li ma fi liggéey ci aar, mënoon naa mën a toog nekk sama jàmm. Waaye fu ma dem tuuti jàng ñëwaat, ubbi sama yëf, nekk sama télé, def samay émission di sensibiliser. Kon gis ngeen lu ñu dund nii yëpp, gis ngeen lu ñu dund nii yëpp. Ñun Pastef, bu ñu fa defal suñu xaalis, du ñoom ñoo ñuy jox. Mais dama leen bëggoon wan rek ni lii yëpp xew na fi, te expliquer li guma leen ba nan laa def ba am lii. Man sama bakkan naroon na ci xaj, ndax dama jógee quatrième étage ba daanaka premier, xaw ma troisième. Et les témoins sont là, suñu waa kër a ngi fi, samay dëkkandoo nga fi, gis nañ ko, médecin yi ma doon faj gis nañ ko. Mais patt laa def, focus ci sama focus, lijjanti li may lijjanti, ndax man su ma waree wax, maay waxal sama bopp. Lu ma santiru la wax, ngeen wax ba dee, duma ci wax, ndax man maay assumer sama bopp. Kon tey nag ñi nga xamante ni dañoo ñëw toog bokk ci kër gi naan non, c'est-à-dire arrêtez, arrêtez, c'est pas le moment de lâcher. Nous, on a failli perdre notre vie ci ay caaxaan. Ñu ne ku dee yaa perte, ku dee perto, ndax révolution buy am, xeex buy am, liberté buy am, ba ci lépp day am ay bakkan yoo xam ne malheureusement day rot. Kon ñi nga xamante ne ñoo dee ëllëg, bëgg naa jàkkaarloo seen ay parents ne leen xool leen Sénégal, lii moo tax tey seen doom dee, ndax ñëppay dee, mais ci kaw Yàlla bu ko tuddee. Mais ñëpp gis nañ li fi jot a xew. Yéen da ngeen bëggoon kon système bi continuer waat. Moi personnellement, j'ai beaucoup de respect pour Amadou Ba. Oui, c'est une personne que je respecte beaucoup. Waaye nag Jomaay bu taxawoon, keneen taxaw, Jomaay laay voteel. Bu dul woon Jomaay, Sonko joxe moo d'ordre ak lim fi daj lépp, ñun dañoo waroon gëmm rek dugg, parce que benn instant ñun xamuñu lu ci biir. Bon bref, ñun ñëpp déggante nañu. Am na ay xibaar yu ñu jot concernant ay bureau fictif yoo xamante ne bureau yi maanaam existé wul, ñu def ko ci biir àll ba. Kon bu leen tàyyi yeewu. Kon nag pour finir, mbir maa ngi noonu. Bureau de vote yi na ngeen ko sécuriser. Bëri na ay bureau yoo xamante ni du ay vrai bureau de vote. Am na ñoo xamante ni teg nañ lu ne ngir indi sabotage. Kon restez concentrés, ngeen bàyyi xel ci li nga xamante ni moom nañ leen wax bu leen ko def ak li nga xamante ni moom ngeen war a def.
Naby Vision.
Coalition Diomaye jël ndam li, incha Allah, pour le bien du Sénégal. Wasalaam, jaajëf.